Sabal sunu borom ba nu wooree ba am 15 fan, digle nu ñu bind téere ya, leetar ya. Lan la doon?
لما اختار رمضان
Ndeysaan,
كل البلاوات مختار له.
bind nañu leetar ya. Lan moo ne ca leetar ya, monsieur le maire? Bàyyi laay nee na korite ren gi ku man julli fekk ma, waaye booba tilka zamanu lakin zamara di
تلك زمان ولكن كان ذا مرض لم يبق لحم ولا جسم إلى.
maa la ko wax. Waxtu woowu sang baa nga feebar, feebar ba man ndeysaan mu jeex, amatul kàttan. Ba soo ko gisee su yëkkatee yéree da ngay mën a compter faaya ndax jeex, mu mel ni banta bu nu solal yére. Waaye teewul mission ba ko Yàlla yónni muy jotal woote ba, la muy feebar feebar, bàyyi laay ngay jotal woote.
فكانت الدموع وليس يمنعه جميع دعوته
Maa la ko wax. Ndeysaan, lu feebar bay tar tar tar, bàyyi laay mu ngay jotal woote bi Yàlla ba. Way taraaw taraa, maa la ko wax.
وإن تراه ترى بقاء تلرعا وجهه نور من.
Ndeysaan, la muy feebar feebar, leer gaa ngay mel xëcc si jëmu tedd ba moom Seydina Limaamu, mu nga leer nañ. Bàyyi laay dox na, korite jot na, joxe ne ndigal la maf la xaalu subxaan xaala yaa naas fastahidoo jox na li kulli kumi. Mu ngi naan waay gaaw leen, zanantu itaaxartum, su ngeen yéexee du ma egg jàmmalaay. Bàyyi laay ngay soññi, sol na yéreem yu weex ya, teg na kaalam gu weex ga gu ñuul ga, mag ñaa nga taxaw sa kër ga, mbooloo maa ngi sa jàmmalaay. Bàyyi laay ngay soññaate, mu nga tëkk ndigal la. Sëñ Ablaay nee na ba mu duggee ci néegam li mu njëkk a def, ndax boobu feebar bi mën na ko, dafa jël kaalaam takk ndigam ba mu dëgër, dafa takk ndigam ba mu dëgër, daal di sol yéreem bi nag, daal di kaalawu nag. Waaye mu génn soññ nit ñi, mbooloo ma dar ko. Bàyyi laay sol botam ya, ñu dox dem jàmmalaay. Ba ñu ñëwee ba jàmmalaay, ñu lëng sanga ba ak la ca xew, egsi na ak ya fa xew, jullee na, yëkki na, laaj na, man naa la maa yuxti Muhammadu Fall yuxti nii sa taraaw fawqa aydihim. Génn na kurusam ga, nee na ko am looy laaj, laaj nañ kenn laaj, pare na nu julli ga. Bàyyi laay doxaat na ba mu ñibbee kër ga, feebar ba gën a attaqué, ñu lim benn, ñaar, ñett, mu gën a metti. Mu joxe ndigal nanu ñëwaat, mbooloo mi ñëwaat, mu ni nan def saxar sarax, ñu def sarax ba jënd ay nag. Ba nu saraxee ba pare, bàyyi laay ne Yàlla nanguwul seen ñaan, sarax si Yàlla nanguwu ko, ndax da ngeen yaakaar ni sama feebar bii moo tax may def lu sarax. Demaat leen Cambérène, ngeen jëndaat ay nag, ngeen saraxewaat. Ñu defaat loola, defaat sarax ba, ñëwaat. Bàyyi laay ni leen ma borom nangu na ñaan gi. Waa Limaamu loo doon ñaanlu mooy Yàlla dog muum ak jaam, Yàlla dog muum ak jaam. Fan yaa ngay dem booba Seydina Isaa na ngaa xam réew maa ngi commencé lëndëm, ndax jant baa ngi commencé suux. Muy Seydina Limaamu, maam Ndior Ndaw la, maam Babacar Ndaw la. Ñu ngi dem, am nan fukki fukki fan ginnaaw korite, songa nan fukkeelu fan, fukkeelu fan ba, songa nan fukkeelu ñaar ba, songa nan fukkeelu ñett ba, comme suba. Dugg nañ suba nag ci samedi, muy 13e jour ci korite. Ca guddi googu nag bàyyi lay xam ne ni tey la yombul firaax, tey la war a tàqale ko àddina jëmel illa yéen. Mbokk yaa ngi ko woon, mu nga teg boppam ba ca lupp sunu maam Alsaan Njaay di soxnaam. Su jékki-jékkee mu laaj fu guddi gi toll, ñu ne ko guddi gi xaaj na, mu ni diw diw jugleen ngeen tëddi, guddi am na boroom. Mu tëddaat tuuti di tudd boroomam rek, di tudd boroomam rek. Kay fan laylu, ñu ni ko xaaj na, mu ni diw diw jug leen dellu.
Noonu lay wàññee mbooloo, noonu lay wàññee mbooloo. Jekki-jekki mu mel ni kuy déliré ci ñi xamul. Ana Isaa bu ndaw? Wa kaana Isaa fi safari bi rajulin qad ursila. Ana Seydina Isaa? Booba malakul mawti mu ngi commencé nag egsi ak ñamu àndal. Bàyyi laay ni leen ana Isaa bu ndaw? Mag ñi xoolante, waaw moom de xanaa dafa fàtte Seydina Isaa moo ko génne. Booba am na lu muy junjee te gaa yi xamul ko. Ñu dox tuuti, bàyyi laay indi leen ma may waxe na, ñu indi waxe na ya. Bàyyi laay jël ay yéreem saraxe, ndax yonente kenn du ko miraas. Ñu dox tuuti, guddi gi xaaj boori 3 heures du matin, jékki-jékki rek bàyyi laay jël malaana mu teddam kepp ci tànkam ya, jël bi ci des kepp ca boppam rek, tëdd jublu penku di tudd baat bi laay laay laa la. Bàyyi laay ngay dox ci baat di ko wax, mag ñaa nga toog seen rongoñ yaa ngay tuuru, xam nañ sang baa ngi waaj. Soxna sax ak njaboot ga mu ngi jooy, xam na ni bàyyi laay ngi si waajtaay. Mu ngay wax baat bi rek, di wax baat bi rek, jékki-jékki rek malakul mawti commencé def liggéeyam. Songa baaraam bu ndaw, songa baaraam bu ndaw ba ñëw ba ci oom yi dox, ñëw ba ci ndigal yi dox, ñëw ba ci dënn bi. Bàyyi laay amatul kantan ku mu waxi laay laay la, mu ngay riiral dënn ba moom Seydina Limaamu. Li ma lay wax suba lay xew, suba la xewoon ca 1909. Muy riiral dënn ba, di riiral dënn ba, di riiral dënn ba, jekki-jekki qad xaraja ruuhu min sadri seydi kama taaral xamaamu sami'a naasi bil muhim. Jékki-jékki rek mel ni pitax bu jékki-jékki rek ni pëx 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 rek dem. Ruux Seydina Limaam bu muy génn noonu la def. Maam xaari ku nee na ku fa toogoon dégg nga pët pët ja ruuga doon def. Xa sami'a naasi bil muhim, ku fa nekkoon rek dégg nga ko. Ruuga dem na, jaaxle am na. Lan mooy jaaxle? Limaamu dem na, sangu waa dina waa laaxira dem na, yaakaari jaami tey ëllëg dem na. Te nag ma yoona fi ne te ndaw la, Babacar a fi ne ndaw la, te Seydina Isa mu ngi door am 30 ans, 33 ans te nekk fi. Jaaxle am na, coow li commencé na dugg, waaye ku dee dañ kay rob baay. Coow li commencé gudd, ñu denc bàyyi laay, mag ñi di jigéen ko dugg, mbokk yi ku nekk ay ñëw di wax ku nuy xaar, ku deelu ci xaare, waaye dañ koy robbi waay. Jékki-jékki nag maam Malick Thiaw rakki Seydina Isa bi mu bokkal ndey baay ak maam Mandione taxaw, maam Malick yor jaasi ja, waxaama Malick bi sayfihi fawqa rijaal. Maam Malick Thiaw taxaw yor jaasi ja, maam Mandione dëgëral ko nekkul laal bàyyi lay te Isa ñëwoon tey dinañu daje. Nit ñi di wax rek, ñu yónnee ndaw. Maam Mamour nee na la ma jaaxal, maa daan jiite fajar ya. Sa turandoo Mamour moo nee na man maa daan jiite fajar ñetti at. Seydina Isa lu nekk ngaa xam yëpp maa jiite julli ya, waaye guddi googu dama ñëw fekk fa ma daan toog, Seydina Isa toog fa, sa turandoo maam Mamour Jaxate. Cëy cëy, maam Mamour nee na ma ñëw fekk Seydina Isa fa ma daan toog mu toog fa, man it ma ñëw nekk ab taalibe dellu ci ginnaaw te moroomu bàyyi laay. Nee na julli jot, Seydina Isa jug taxaw ca minbar, maa ngi xaar mu jiite. Nee na daal ma gis ne daal rangoñ yaa ngi tuur, moom Seydina Isa, rangoñ yaa ngi tuur, rangoñ yaa ngi tuur. Ma ne ko sanga bi lu xew? Nee na mu wog tànk bi, mu rog, mu wog tànk bi, won ko benn picc, nekk lii moo ma sonal, benn picc boobu muy masqué, ndax boobu Yàlla xamal na ko ni bii bàyyim génn naa dina te ndaw ya départ na. Moo tax ba nu demee ba jant bi jóg, ndaw ñi egsi. Dañu egsi rek, mu ne leen lu ngeen may xibaar? Sama baay Yàlla xamal na ma ni bii jóge na fi. Seydina Isa am ñetti fan ngaa xam door a départ nag ñëw ak li xew ci yoon wi ba ci Sainte Marie ak ni mu rëppatale ba ni mu egsee Yoof ak na mu demee wax ak Seydina Mandione. Fekk dëkk bi yëngu, ana sama baay? Ñu wan ko baayam, mu fekk ka ca wanag wa tëdd.
Kanamam tekk ci kanamu Seydina Limaamu. Waxta waxtu rek jamu ca wax. Xat titta yaa badaru fii xaalayka wa sadar. Bàyyi ni nga rafete ba ngay dunda tey nga gën a taaru. Mu defar ko, génn oo ñamuy oo pour ñu waajal ko. Maam Yero Ndeela di nijaay Serigne Ablaye di sunu maam, ba muy uti ndox ma di daw yor satale bu weñ na muy dawee satale ba naan kalan kalan kalan. Looloo xamal ni ñu ngi waajal sanga bi. Mbooloo ma génn, sanga nanu ko. Soo demee ca xaar ba dina la wax ñaka sang. Defar nanu kan ba, indi nanu ko, teg nanu ko. Mbooloo mi sàpp nanu, am kilifa gu taxaw ne moo jullee. Tafsir Ablaye Diallo du ñàkk a war ma de, déedéet. Gëlante ga xewoon moo xewaat. Wax nga Seydina Isa wax du ñàkk a teggin de. Ay borom xam-xam la ko seqal te gëlëm nanu, kon foog mu leeral leen. Moo tax mu ni leen ku bëgg a jullee kii tëdd da ngay bàyyi ba sa baay génn àddina tudda Limaamu. Yow mi ko bëgg a jullee nga tudda Seydina Isa. Tafsir Ablaye Diallo ne rek maa la ko wax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Tafsir Ablaye Diallo ne yaa xam ne téere yi dañ ne woon Mahdi Isa di doon jaraafa moo di doon naay ba moo koy jullee li am na mooy imaam rek mu arrière. Te boobu Tafsir Ablaye Diallo mooy denca taawu Seydina Limaamu Maam. Sët bi bàyyi laay jëkk a gis Tafsir Ablaye Diallo mooy bàyyam, ñu Tafsir Babacar Diallo borom Mayya. Su dee sët bu jëkk ji bu jigéen bu jëkk mooy maam ñoom làkk ñii di maam ay seen yaay Baye Bay Sarr, maam Ami Diagne Thiaw, Ami Diagne mële. Ñu dox jullee nañ ba pare, yëkkati nañu sanga bi, teg nañ ko ci kursu bàmmeel. Soo demee ci xaaliku Ablaye dina la wax ñan ñoo dugg teewu ko, dugal ko ci biir, defar ko, rob nanu ko, defar nanu ko, ñaanal nanu ko, génn nanu. Ba nu génnee Seydina Isa toog fa bàyyam toogoon, mbooloo ma ñëw naan ko siggil ndigaale, siggil ndigaale. Ñu dox am góor gu dem di ziyaar fa nu rob Baay Laay. Ba muy génn ab baat woo ko, mu gestu Baay Laay ne ko man mi nu rob léegi maay wax ak yow. Kenn du Seydina Limaamu, kenn du moom.
Kenn du.
Dama ni suba bis la ci bis yi, na Yoof fees dal, na Yoof weex tal, na si kër si riir, na riire riir. Ablaye ñu ñuy tëje tey xam nga mooy lan? Ñu jaayante def sunu avant première ci sikkar bi nga xamante ni